Déet moom alquran bi qawli shaytaani, ni muy waxi shaytaan, rajiimi kadi kuñ jam. Fa ayna tadhabuuna, fan ngeen maam mu jëm nii bàyyi fi alquran ak yonantu bi? In huwa, déet moom alquran, illa zikrun, lu muy ak waar, lil aalamina, ñeel mbindeef yi. Liman saa, képp ku mu soob, minkum, ci yéen, an yastaqima, mu soobu yoon wu jub, na ko soobu. Waaye wa ma tasaa'una, du leen soob ngeen mën a soobu yoon wu jub, illa an yasha Allah, lu dul mu soob Yàlla, rabbul alamina, Yàlla mi borom mbindeef yi. Kon Yàlla ngoog gëñ na ci juróomi biddiw yooya nga xam ne kaaru bëccëg lañ am, bëccëg kenn du leen gis, guddi ñu dem tëri. Guddi rek lañ leen gis, mais bëccëg kenn du leen gis, ñii feeñ ak a nëbbu. Su ko defee loolu Yàlla ngi cay gëñ, tuddee leen maanaam xunna si, maanaam ak kunna si. Loolu maanaam jinaasu naaqis la ci xam-xamu balaaxa, baynal xunna si ak kunna si. Mu gëñ tamit ci guddi bu demee ba dëgmal leeram, lëndëmam ga di ñu ko indil, ak bëccëg bu demee ba indi leeram ga, ndax ñoom ñaar ñi secret yooyu nga ci. Ndax guddi fa niroog lool bu ñu walee bufta bi, ñëpp sàngoo suuf, dee doo dégg ku yëngatu. Bëccëg dafa niroog bu ñu walee bufta ak ñaareel gi, nit ña téye seen téere jëm ci pencam Yàlla ma. Niroog naag bu ñu walee bu bër setee, nit ña sàngeeku ca néeg ya, sàngeeku ca kër ya, téye seen peñe ya, ñii téye seen cartable ya, dugg ca seen oto ya, ñii maanaam takk seen doq ya, ñu jëm ca marché ya, ñu jëm ca bureaucrate ya, ca bureau yi nekk ay bureaucrate. Niroo googu nag mu niroo moo tax Yàlla di gëñ ci ñaar yi, ci diggante guddi ak maanaam bëccëg. Lu may gëñ alquran wax ju wér la ju Yàlla jaarale ci Jibril, mu ni ko Sayyiduna Muhammad. Jibril mooma nag moom la Yàlla màngal maqaama yi, ko am kartan la, ko am doole la. Jibril moomu ala kulli haal borom daraja la. Jibril moomu day santaane ñiy topp lu mu santaane nit ña def ko, maanaam malaaka yi def ko. Jibril moomu ala kulli haal lim andi li yonent bi alquran la, duhut wax joo xamee ne nii yonent lim andi duhut waxi dof, yonent bi tamit duhut ab dof. Yonent bi gis na Jibril, waxoon nañ ko ci suratu Najmi, ba mu ko waxee na ko malaa bëgg a gis, mu ne ko ah, fu mu ko wax rek mu ne ko xajuma fa, ba ñu mujj d'accord fa ñu d'accord mu gis ko fa. Loolu waxoon nañ ko. Yàlla nag di wax ne waaw, yéen fu ngeen maam mu jëm nii, fa ayna tazhabuna, yéen a ngi maam mu bàyyi fi alquran, bàyyi fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fu ngeen jëm? Loolu nag dañ ciy déggee léeg-léeg nit ki nekk ci loo xam ne Yàlla gërëmut ca dara, ni ne di ko jam, di ko jay rek, di ko telel, di ko dalal ci télé yi. Léeg-léeg ma dégg ñu ne ko yow kenn mënu, kenn du la téye, da ngay dem, waaye na fekk fi ngay dem baax. Su fekkee yow fi ngay dem baaxul kat, daa war a téye. Waaye nit ñi léeg-léeg ñu wax yoo xam ne teguwul fenn, yow kenn du la téye, da ngay dem. Ah, buñ la bàyyi nga dem du baax de.
Allahuma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Salaamaaleykum soppe xarit yi, yéen ñi nga ànd ak seen xarit, seen soppe Oustaz Ndoye, di leen wax ni képp koo xam ne bëgg nga ci tafsir al Quran yi, numéro bii di daw suuf, mën nga ñu si envoyé message WhatsApp, incha Allahu rabbi di nga si jot.